Jëyee ju doy waar xewee ci diwaanu Linguère, ñaari waxambaane ñoo doon xeex xeex bu metti ba weesu lool. Waaye nag ñoom ñaar ñooñee, ci ginnaaw bi nga xamee daal dënn ya tàng nañ, ci la kenn ka rocci jaasi ja rek daal di koy songee moroom ma, dóor ko ci ay dóor yoo xam ni waaja ne nañ loxo ba la ni tàppit dagg. Ci ginnaaw bi nga xamee ni loolu am na nag, ñoom alkaati yi daal dinañuy ñëw ca bërëb ba ngir teg loxo waa ji nga xam ne moo def jëyee ji. Waaye nag ki nga xam ne am na ci ay gaañu gaañu daal dinañ koy yóbbu foofee ca lopitaan, waaye nag njort nañ ni loxo bu moom dem na ba faw. Ki nga xam ne moom mooy waajoojee daal dinañ koy dëj ci benn bërëb ngir déglu ko, muy mbir mi nga xam ne daal doy na waar ba weesu lool. Waaye nag li nga xam ne la alkaati yi def rek mooy ubbi ab l'enquête jëmale ko ci dossier boobee ngir mën a indi ay leeral lan moo waral jàmmaarloo boobee ak yeneen yi nga xam ni moo xew laata loolu. Moom waajoojee yoroon jaasi ja daal yóbbu nañ ko foofee ca Nungu Siin, foofee ca diwaanu Njuum. Geneen waay lañ fa yóbbu foofee ca Nungu Siin, di ab enseignant boo xam ne yoon teg na ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal liñ koy toppee rek moom mooy dafa yàqataan xale boo xam ne nee nañu ab elawam la woon. Loole sax daal di jur coow lool ci askan wa, ba tax na ku ne yey yàbbi ca. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal liñ koy duut baaraamu tuuma, ña ngay wéyal ab l'enquête. Waaye nag loolee nga xam ne moom moo xew ci diwaan ba daal, nee nañu moom la picc yi di sab. Leneen li picc yi di sabee xewee foofee ca Palme wu ak càcc gu metti goo xam ne daal ñi nga xam ne jot nañ leen cee teg loxo di ñeenti doomu aadama yoo xam ne taxaw nañu ko ci kanamu àttekat bi ba 10 atu kaso lañ leen di tëj, muy ñoo xam ne daal nee nañu seen métier du dara lu dul bàyyi ba xaaju guddi ñu dugg ci géttu jàmbur yi di tojee jurga. Loolee sax daal dinañ koy def nee nañ ci Sénégal wërngal këpp, ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy groupe boobee daal ñuy leen di toppee rek am mbooloo mu dajaloo di defi ñaawteef, waaye nag duggul li nga xam ne seen yoon nekku ci, di jël alalu jàmbur di ko amal guddi. Waaye nag leneen li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo rek mooy ab waruwaay, muy mbir mi nga xam daal tax na ñi nga xam ne ñoom ñooy àttekat ya mer ba futt ngir dakkal mbir mi nga xam ne daal doy na waar ba weesu lool. Ci ginnaaw bi nga xamee ni noonu la procureur ba daal di mer ba futt ni ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi daal ginnaaw def nañ seen liggéey, ñi nga xam ne ñoom ñooy kërug yoon gi daal nañu tëj ñi nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef yooyu 10 atu kaso yoo xam ne dañ koy tëdd. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy àttekat ba nag dàq ni na mbir mi ngir mën a dellu si nag indi ay leeral, waaye nag wax ku nekk ci ñoom rek luñ koy daan, muy mbir mi nga xam ne daal doy na waar ba weesu lool. Leneen li doy waar ba weesu lool xewee foofee ca diwaanu Mbuur, ca foofee nga xam ne la ñu tuddee Warang daal ab l'enquête la ñu wéyale jëmale ko ci nag ci xale bu jigéen bi nga xam ne dañ koo sàkk woon rey ko ci benn tabax. Ñu ne loolee nga xam ne moom mooy seede ya daal tax nañu teg loxo ki nga xam ni moom la ñu njort ne moo def mbir ma. Ci ginnaaw bi nga xam ne l'enquête ba daal dinañ koy xóotal daal, gis nañ ni ki nga xam ne moom mooy borom bitig ba daal lu njiig njaaga te moom mooy njaag, ba tax na nag li nga xam ne moom mooy dëgg daal daal dinay feeñ fañ ko yaakaaru lay. Mbir moomee nag di ab musiba naarulaay bi nga xam ne xew na foofee ca diwaan ba, daal di jaaxal askan wi lool, di benn xale boo xam ne ay atam matul dara ñu rey ko rek daal di koy sànni ci ay tabax. Waaye noonu ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat ya nag daal dinañuy gis buntu, ndax am na ci ñenn ñoo xam ne daal teg nañ leen loxo ba fi ñu ngi foofee ca Ndungu Siin. Ca diwaanu Mboro la ñuy ñoqale ca ICS ci ginnaaw bi nga xamee ni jéye ju doy waar moo fa xew ji ginnaaw génnuk àdduna ki nga xam ne mooy wóyee ci turu Ahmed Sène ci site industrie chimique du Sénégal daal dinay indi rek ay leeral ci mbir moomee nga xam ne daal doy na waar ba weesu lool. Ñoom direction ba nag daal dinañu yëy yàbbi ca mbir moomee di indi ay leeral. Responsable ya di dalal bopp askan wa, di leen xamal ne rek ab l'enquête ubbi nañ ko ci mbir moomee ngir mën a xam ca dëgg-dëgg lan moo waral loolee nga xam ni moom mooy jéye je. Waaye nag li nga xam ni moom moo xew foofee daal metti askan wa ba ñu woote ab marche. Ci ginnaaw noone nag kilifay ICS yi nee nañu daal dinañu wéyal ab l'enquête, xar ci seen tànk tubay ba mbir ma leer. Neen li leerul te war a leer mi ngi xewee foofee ca Wàllande, di benn diwaan goo xam ne mu ngi foofee nag ci commune Tessékéré. Foofee nag nee nañu benn waay daal moo ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. Benn commerçant boo xam ne daal xam nañ ko lool ci dëkk boobee, am lu toll ci 32 at daal la ñu fekk mu daal di takk baat ba buum ci benn garab daal di lang, askan wi yëpp jaaxle. Ci ginnaaw noonee sax la ñu nemmeeku ni waaja ma nga tudd Aliou Ba, moom daal di ab commerçant foofee ci dëkk ba. Ñooñee nga xam ne nag ñoom ñooy enquête kat yi ubbi nañu ab dossier jëmale ko ci mbir moomee. Ñu ne rek ab cousin am daal moo ko fekk foofee ca bërëb ya mu ñàkk bakkanam. Ca noonee sax la tëgg gémmiñ nga yuuxu, askan way ñëw wàllu si. Ci noonee sax la ñu gis ni rek ki nga xam ni moom mooy waaja daal moom guddi ga fanaanu fa, kon ñuy jot ne rek mbir ma da ko amal ca guddi ga. Gendarme yang-yang ya nag daal dinañuy dégg ci bërëb ba, andi ceeg sapeur pompier, waaye nag service de santé yi nga xam ne daal dem nañ ci bërëb ba ngir mën a def seen constatation d'usage. Waaye nag kookee nga xam ne moom mooy néew ba nag daal dinañ ko yóbbu foofee ca morgue bu centre de santé bu Daara Jolof. Enquête ba nag ñoom takk der yéen dañ ko wéyale rek ngir mën a xam ca dëgg-dëgg lan moo génnee àdduna waa ji nga xam ne daal ab commerçant la. Waaye nag laaj bi samp foofee ca Jolof daal mooy waa ji moom lan moo ko war a metti ci àdduna. Ca diwaanu Ndakaaru, ci quartier bu ñu naan Medina, alkaati yi liggéey fa liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee teg nañu loxo ay doomu aadama yu takku toll ci 15 yoo xam daal liñ leen di toppee rek mooy dañoo yor ab réseau, yor ay xale yu jigéen di leen jaay, muy bërëb boo xam ne daal nee nañu 15 daal nañ leen duut baaraamu tuuma ni seen loxo dafa takk rëpp ci réseau boobee nga xam ne daal nee nañu ay jigéen ak i góor daal ñoo ko organiser di jaay seen bopp ci ay anam yu doy waar. Ñu ni foofee.
Nga xam ne moom mooy bërëb ba nag, ci ginnaaw bi nga xamee ni alkaati yi daal dinañ koy togg toggaat mëne ci ab enquête. Ci foofee nag lañ leen bett ñoom ca bërëb ba, muy 15 doomu aadama. Intervention bay nag daal di lëkkaloog li nga xam ne moom mooy opération bi jagle ngir mën a xeex lépp loo xam ne tegu na ko ci yoon. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy groupe ba daal, liñ leen di toppe bokk na ci mbooloo mi dajaloo di defi ñaawteef, waaye nag ñiy jaay seen bopp te amuñu carte, muy mbir mi nga xam ne daal doy na waar. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy groupe ba nag, ñu ne rek am na ay góor ak i jigéen. Ci noonee sax ñu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati dinañ jéem a rek xóotal dossier boobee ngir mën a xam ne nag ñan la seen loxo taq ci mbir moomee. Njaayeen Pendaawo la ñu jëm. Foofee daal benn doomu adama ñàkk na ba kanam, waaye nag 17 nit daal di ci am ay gaañu gaañu yu metti ci ab l'accident bi nga xam ne ñetti oto ñoo ko amal, daal di jur ab saas ya. Sapeur pompier daal di daw ca bërëb ba nag. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal yegsi nañu ci la ñu nemmeeku rek l'accident ba nag moom romb na seen njort, ndax daa metti ba weesu lool. Ñooñu nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi nag daal di ñëw ci bërëb ba. Ci ginnaaw constat yi ñu def nag, daal di ubbi ab l'enquête ngir mën a xam lan moo waral accident boobee ci dëgg-dëgg, muy mbir mu nga xam ne doy na waar ba weesu lool. Leneen li doy waar ba weesu lool xewee ci diwaanu Thiès, ci tribunal ba daal waa ji ñun rek ci ginnaaw 4 at yoo xam ne tëdd na ko ci kaso ba daal génnee nañ ko nag, daal di koy may afiya. Noonee sax la ñàkk waajuram ak ab frère am, waaye nag noonee sax lañ ko daal di bàyyi mu dellu si ay njabootam. Leneen li nga xam ne moo xew foofee ci ab auberge, di benn gendarme bi nga xam ne daal teg na loxo benn defkatu ñaawte bi nga xam ne daal nee nañu ab jarbaatam bu jigéen moo ko doon duut baaraamu tuuma ci mbir mi nga xam ne daal lu doy waar la. Ñëpp naan xanaa li film policier la. Gendarme ba nag daal dinay rek mëne ab opération boo xam ne nañ ci sutura la ko amalee ngir mën a teg loxo nag waa ji nga xam ne daal nee jarbaat bu jigéenu gendarme ba la dogale woon ci ay jamono. Ci ginnaaw noonee sax la gendarme ba daal di def enquête ba mujj na koo teg loxo, ba tax na nag yóbbu nañ ko foofee ca Nungu Siin, diwaanu Yëmbal Afia. Takk der yi liggéey ci liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ne daal dinañu raxasaat foofee ca bërëb ba ñu nemmeeku woon foofee rek ab boulangerie boo xam daal nee nañu rek musiba naaru laay la ca askan wa. Ga tax na ñuy wax, waaye nag li nga xam ni moom mooy melokaan ba daal jéggi na dayoo, ku ko gis rek ni accim. Ginnaaw bi ñu nemmeekoo ni amuñu benn ndigal ngir def boulangerie, rawatina nag li ñuy jaay baaxul, santul Yàlla, setul te baaxul ci biiru askan wi, tax na ba ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati na xalaatu ñu benn yoon ngir tëj ko ràpp. Mi ngi noonu mbokk yi, suñu revue de presse ngi noonu. Ci ginnaaw suñu revue de presse dañuy jàll rek ci suñuy actualité des faits divers. Laata loolu ñu leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla mbay ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ci jàmm. Ëllëg incha Allah ñu toog di ko waxtaanee. Kontaan naa sama gars yi. Ci ginnaaw bi nga xamee nag def nañu suñu revue de presse, dañuy jàll rek ci li nga xam ne moom mooy suñuy saafonte ak suñuy xarit, suñuy mbokk, la famille. En tout cas bii moom espace la pour ñun uniquement. En tout cas ci laay amee occasion sax di profité di leen jaajëfal bu baax a baax, di nuyu Biige Jaw depuis Sébi Xotaan, di ko jaajëfal bu baax a baax. Su ma nuyoo Biige, nuyu naa mbokk Sébi Xotaan yëpp, di leen jaajëfal. Bonjour Biige, bonjour Yelli Fall, sama doomu baay waalo waalo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yelli duma ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk, di ko jaajëfal, di rafetlu ànd bi ak kóolute gi, di leen wax ni rek kontaan nañu ci contribution yi. Man duma ci tay te duma yàqamte, damay jël sama temps parce que espace bi nee naa uniquement pour yéen la, muy ñëpp ñi nga xam ne dañ ñuy topp. Waaye nag muy lépp li nga xam ne rek jëm na ci wàllum xibaar, waaye nag Yàlla dogal na ci ginnaaw xibaar yi day doon famille. Noonu sax laay nuyoo Pape Cissé, nuyu Mor Cissé, ku ma ci nuyu rek nee naa la bonjour, asalaamualeykum. Su ma nuyoo nag Jaara Sëy, nuyu Maguette Niang bëgg maafe, nuyu naante nag Diop depuis Gambie. Noonu sax laay du ma génn Gambie, diwaanu Banjul laay des ba tey. Nuyu Pape Jara depuis Gambie, moom tamit di ko nuyu, di nuyu Omar Ndiaye depuis moom it Gambie Banjul, di leen jaajëfal bu baax. Abdoulaye Hicham du ma ko fàtte, moom it ma nga ca diwaanu Banjul. Noonu sax laay nuyoo NSA Adwa, du ma ko fàtte ci diwaanu Espagne. Su ma ko nuyoo, nuyu naa mbokk Espagne yëpp. Di nuyu Ndiaga Mbuub depuis Italie. Nee naa leen su ma nuyoo Ndiaga Mbuub rek dinaa jàll ba ci ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diop, di ko nuyu. Abdoulaye Diop depuis Italie, di nuyu mbokk Italie yëpp, di leen ñaanal jàmm, Yàlla leen Yàlla sàmm. Serigne ñaa bëgg mburu, Serigne ñaa tamit pain tey nga utiliser ndax ba léegi leeragul. Donc di ko jaajëfal bu baax moom Serigne ñaa daf ñuy topp. Noonu sax laay nuyu Xaadim Diop, maa ngi lay nuyu Mam Bamba, nuyu Xemes Jonn, kontaan nañ ci yow Xemes. Omar Ndaw duñ ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk, di ko jaajëfal bu baax ci ànd bi ak topp bi. Mourtala Diaw ñu koy nuyu, Mourtala Diaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal Mor Ndiaye. Alaaji Sall maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alassane Pati Diop duma ko fàtte. Cheikh Kaaw Sibi, Cheikh Kaaw maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ak njaboot gi yëpp. El Hadj Burama Sakho naka noonu maa ngi koy nuyu, di ñaanal njaboot gi jàmm. Malick Sy depuis Seddo Sebbe, moom ca diwaanu Matam laay rek laa koy joxee nuyoo bi mu seddaleel ma foofu.
Paco Diaz, man it ma séddale loo ko nuyoo foofee ca Bilbao, mu nuyul ma mbokk yëpp, di leen wax nañu wéy di ñu topp. Ami Diallo, ñu koy nuyu. Ami, maa ngi lay nuyu. Diallo Jéeri, yow teg naa sa loxo nuyoo. Tafa Ndiaye duñ ko fàtte, waaye nag Alma Gueye, Alate English Club duñ leen fàtte, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal bu baax. Aboubacry, kontaan nañu bu baax a baax. Ngone Faye, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck depuis Nimzat, Ndey Balla Ndiaye ca Kaolack, moom it lañ koy fekk di ko jaajëfal bu baax. Ndey Balla moo ñu teewal foofu en tout cas. Ab Mouhamad, du ma la fàtte, le prophète Medoune Seck, ñu koy jaajëfal bu baax. Seydou Ba, Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop depuis Brésil, muy Oustaz Diaspora, su ma ko nuyoo rek nuyu naa mbokku Brésil yëpp, di leen jaajëfal. Noonu sax laay jaajëfalee Omar Ndiaye, Waly Ndiaye du ma ko fàtte, waaye nag ama Awa Ndaw ci kër gi la bokk. Massamba Ndiaye, Massayer Ndiaye, Massayer bonjour. Amady Dieye ñu koy nuyu, waaye tamit di nuyu Ndeene Kër Basin, duñu leen fàtte. Noonu sax la ñuy nuyoo Pape Djibril Fall ca diwaanu Kébémer, moom it suma doomu baay, su ma ko nuyoo nuyu mbokk Kébémer yëpp. Kontaan naa Pape Djibril, vraiment kontaan nañ ci yéen. Maam Góor Diagne ñu ko fàtte, Maam Góor bëgg ceeb, Maam Góor ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Yow moom boo amee sa ceeb rek lépp ça va. Ousmane Noreyni Gueye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Il faut ma leen di taquiner en tout cas, parce que ce sont nos cousins yoo xam ne ak suñuy cousines yoo xam ne dañ ko séq. En tout cas Sénégal lii moo tax mu neex, xam nga kalante muy rek njaayeen yi ak joobeen yi, da ngeen koy dégg, joola ak séeréer, gis ngeen ko fi ne nii, comme ni président Diomaye ak ki nga xam ni moom mooy président Ousmane Sonko nekkee ay kal, ñun tamit ñun ñëpp ay kal lañu. Donc loolu dafa doon pilier, mooy suñu matière première bi gën a riche. Dëkk yëpp bu ñu amee li ñuy am or yeeg jamaa yi, ñun liñ ci gën a neex mooy kalante bi nga xam ni Sénégal rek la am. Donc yàlla nañ ko yàlla dëgëralal. Noonu sax gis ngeen ko laay nuyoo Amadou Latir, gis ngeen ma de Amadou Latir, maa ngi lay nuyu. Bonjour Amadou, tey moom lii la am envie def. Ñaana si la Ndiaye duñ ko fàtte moom tamit. Bonjour ñaana, ñaana, comment va la journée? Ça va, j'espère que ça mi ngi commencé ci jàmm, yàlla na ko yàlla mottali. Mourtala di la nuyu bu baax a baax. Ñaana, tey looy togg? Awa Diouf, Awa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Xam naa instant yi nii am na koy reetaan naan dégg nga ko muy laaj lu mu togg. Ah non, damay laaj rek juste pour yow la. Xam na ki may wax, ki may wax xam na boppam. Omar, Seydina Omar Dieng laay waxal. En tout cas kontaan naa trop ci famille bi. Seydina Omar, bu ñaana waxee lu muy togg rek, après dina la invité. Donc Mourtala Awa Diouf moom tamit gis ngeen ko, du ma ko fàtte moom tamit. Képp ku mën a yàkkal sëñ bi rek. En tout cas Ali Soirée ñu koy nuyu, ngañ jaxumpa duñ ko fàtte. Kër Basin ñooy mention spéciale, ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax. Amady Dieye, Amady Dieye duñ leen fàtte, ñoo ñëpp ci kër gi lañu bokk. Waaye nag su ma nuyoo ñoo ñëpp du ma fàtte Oussou Marquinhos, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Moussa Dia, Moussa Dia moom it ci kër gi la bokk.
Abdou Samad Ndiaye depuis France, waa Paris yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Du ñu fàtte nag soxna Bintu Mbàkke, moom it ci kër gi la bokk, ñu koy dalal jàmm. Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
Si ginnaaw suñu revue de presse nag, ku ne xam na ni dañuy jàll ci suñuy actualité des faits divers. Sama gars yi, tey dama leen di indil mbir mu doy waar boo xam ne ñun ñëpp war nañ ci ànd waxtaane ko. Wàllum njuuj njaaj ak wuruj, kii ab histoire la boo xam ne daal en tout cas xam naa ni dina leen neex, di ngeen ci mën a jàngat lu bari. Comme man, marché légume la boo xam ne daal fictif la, amul, waaye nag ay commande yoo xam ne daal doo comprendre. Commerçante bi nag daal dinañ koy jugé ci kanamu àttekat yi, 49 millions lañ koy toppee. Xam naa ko nekk ci yéen, yéen ak naan kaw téef li nan la mën a nekkee. Waaye nag wàllum abus de confiance bokk na ci mbir mi, muy wàllu muy ci jënd ak njaay. 49 millions nag du ay caaxaan. Loolee sax la ñu jugé foofee ci tribunal bu flagrant délit bu Dakar. Dossier bi nag daal dinay rek dugal ki nga xam ne mooy commerçante bi di wuyu ci turu Awa Ndiaye, am 36 at. Moom ci boppam daal njuuj njaaj en tout cas benn entrepreneur buy wuyee ci turu Adrien Wali. Moom Adrien Wali Sarr, moom lañ naan Saliou. Moom ci boppam prévenu bi daal nañ koy teg loxo foofee ci aéroport bu Blaise Diagne, ci ginnaaw yi nga xamee ne ba mu defee la mu def daana roon a daw génn réew mi. Ci mbir moomee, Adrien Waly Ndiaye dafa déposé woon plainte le 24 avril 2026. Moom ci ginnaaw enquête bi nga xam ne sûreté urbaine bu Dakar def na ko, dafa ni rek partie civile bi moom ci boppam dafa ni dafa conclure ak Awa Ndiaye benn partenariat, maanaam benn lëkkaloo boo xam daal dañuy liggéeyandoo ñoom ñaar. Mais nag ci ay kàddu la yam, ndax binduñu ko fenn.
Waaye nag loolee mi ngi aju ci benn projet boo xam ne daal nee nañu projet bi affaire légume daal la, benn société boo xam daal dañuy liggéey comme nu yenn bërëb yu mag yi di liggéey fii ci Sénégal, waaye nag légume la ñuy def. Waaye nag suñ sukkandikoo ba ci moom ba léegi, dafa ni moom dina assurer financement yi, opération bi, tandis que ki nga xam ne moom la ñu teg loxo moom ci boppam dafay rek exécuter marché bi. Ci noone ñu dem ba ci biir, waa ji daal di koy moom, suñu sukkandikoo ci ay kàddoom, daal di koy envoyé xaalis. Waaye nag loolee sax femme bi di ko encaissé, di ko encaissé. Bu mu demee ba compté ko nag, ci la toll ci 64 millions, muy 64 millions yoo xam ne lépp CFA la. Noonee waa ji boppam nee na amul benn prestation boo xam ne def nañ ko lu jëm ci engagement boobu. Nee na femme bi mu ngi ko envoyé xaalisam, amul dara loo xam ne def na ko. Waaye nag li mu mujjee rek moom mooy daal di koy remboursé, muy genn wàll xaalis bi, 15 millions la ko mujjee jox. Waaye nag moom ci boppam waa ji dafa évaluer ni du 15 millions, 49 millions la ci suñuy koppar. Waaye nag li nga xam ni boole ko ci sax bokk na ci commission yi nga xam ne dina koy verser ci yenn accords yi. Donc muy mbir mi nga xam daal doy na waar. Ci biir plainte bi nag, Adrien Waly Sarr mi ngi expliqué ni li ko alerté moom mooy information yoo xam daal dañ ni ko Awa Ndiaye dafa doon waaj a tukki dem France. Ci noonee sax na daal di anticiper en tout cas wa te pourtant bi muy tukki dem France yëpp xam na ni am na yenn jafe-jafe xaalis yoo xam rek leew ko, maanaam daal bi ñu waxtaanee ci 49 millions yi mu dugal ko 15, am lu des. Dafa dem ba ci biir, maanaam daal 64 millions la, bi mu dugalee 15 ci la bëggee tukki nag daw ak le reste comme ni ñu ko jàppee. Waaye nag en tout cas waa ji moom ci boppam dafa gis ni rek investissement am du ko mës a récupérer. Ci noonee la daal di saisir service police yi ngir ñu mën a préserver intérêt am. Investigation yi nag daal dinay tax ñu teg loxo ci ginnaaw enquête bi foofee ci aéroport AIBD daal.
Foofee nag lañ ko tegee loxo ci ginnaaw bi nga xam ne mi ngi doon jéem a accomplir ay formalité ngir génn réew mi. Kon lii mbokk yi doy na waar ba weesu lool, muy mbir mi nga xam ne nag en tout cas dañ woon dañ koy ànd ak yéen waxtaanee ko. Ci noonee service compétent wu aéroport bi daal di liggéey liggéey bu am solo. Awa Ndiaye ñu daal di koy teg loxo, yóbbu ko foofee ca sûreté urbaine ngir mën koo enquête daal mën a xam. Ci noonee biñ ko dégloo, moom ci boppam nangu na ni jot na lu toll ci 64 millions ci ki nga xam ni moom mooy waa ji. Waaye nag après dafa daal di résister lépp luy intention frauduleuse, mooy maanaam jubluwu ci woon benn njuuj njaaj wala wuruj. Nee na suñ sukkandikoo ci moom, nee na moom intermédiaire dong la woon ci benn opération boo xam daal jëflante la, jaay ak jënd, moom daal intermédiaire la ci woon. Xaalis bi daf ko am ku mu ko jox koo xam ne nee nañu mu ngi wuyoo ci turu Nogoy Diouf. Moom ci boppam moo ko présenté ni kooku nag moom mooy exécutante projet bi. Waaye nag lépp luy fourniture ak yu ni mel jëm ci wàllum légume. Commerçante bi nag wax na ni waa soxna soose nga xam ni tey jii nee nañu kenn mënu koo gis, moom ci boppam mooy responsable échec gu projet bi. Bu projet bi doxul, nee na Nogoy Diouf moomu la. Moom soxna si moom weddi na ko. En tout cas Awa Ndiaye nee na Nogoy Diouf lu njig jaagate mooy Ndiaye. Ci noonee amul remboursement, moom nee na jotul remboursement yi. Waaye nag xaalis bi ñu investir yëpp nee na moom mënu koo delloowaat. Noonee mu ni dafa mujjee am benn décharge boo xam 37 millions la, waaye nag am na lu ciy leerul. Li nga xam ne moom la wax mooy am na décharge 37 millions, waaye nag lu leeral lu jaral leeral la. Ngir leeral version yi nga xam ni moom la mbir mi amee, Awa Ndiaye dafa jox enquêteurs yi benn décharge boo xam ne nee nañu montant bi 37 millions la ci suñu koppar. Firnde daal ni xaalis bi nga xam ne jox nañ ko ko daa am keneen ku mu ko jox, kooku moo def décharge boobu muy Nogoy Diouf. Ci noonee suñ sukkandikoo ba léegi ci constatation policiers yi ak enquêteurs yi, document bi nee nañu couvré wul, maanaam matalul somme bi yëpp yi nga xam ne jot na ko. Kon donc même su fekkee jox na kee 37 millions, kon am na lu des ndax 64 la woon. Enquêteurs yi nag daal di relever notamment benn écart boo xam ni bu am solo la te kenn mënu koo expliquer. Loolee buñ ko xaymaa compter ko dafay toll ci 12 millions ci suñu koppar ci diggante montant bi nga xam ni avancé nañ ko ak justificatifu produit yi. Donc ci noonu ñu gis ni amul benn document boo xam ne mën naa firndeel ni am na marché boo xam ne Am nañ ko ak benn jaayukaay fii Sénégal. Par exemple, moom femme bi dafa mbubboo woon Auchan la may wax tur bi, Auchan la mbubboo woon ni moom day liggéey ak ñoom, daa am ak ñoom partenariat. Waaye bi ñu xoolee ba ci biir document yi, wanewul dara lu ko lëkkale ak Auchan. Ma ne Auchan nag, Auchan Sénégal laay wax, parce que femme bi loolu la identifié woo. Alors ñu avancé. Ki nga xam ne moom mooy soxna si nag, li mu wax ak li nga xam ne moom moo am ci ay kayit dafa wute. Noonee sax moom ci boppam nee na moom amul benn dërëm boo xam ne téye na ko, waaye nag li nga xam ni moom mooy valeur réelle somme yi moom 64 la. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci procédure yi, ki nga xam ne moom mooy soxna si déclaré na ne mënut a rembourser xaalis bi, waaye nag nee na am na benn immeuble bu nekk Kër Massar, benn oto personnel am boo xam ni mën na ko garantir ak engagement yi. Waaye nag néanmoins joxewul benn élément boo xam ne dina mën a établir valeur réelle moom it xaalisam wala alalam wala moomeelam. Ci kanamu àttekat bi nag, Awa Ndiaye daaj nañ koy àtte mu moom daal dafa libre. En tout cas ci la constaté délit bi nga xam ni moom mooy waa tribunal yi dañoo dem ba constaté ni délit bi nga xam ni moom lañ koy tuumaal, loolu kenn mënu koo weddi. Moom ci boppam sax daf ko contesté, daf ko weddi ci boppam. Tribunal bi nag dañ koy chargé, mais moom ci boppam moom moo weddi ba tëdd ci naaj bi ni amul woon benn yéene boo xam ni dox na si digganteem ak femme bi ak ki nga xam ne moom mooy kiliyaanam, ndax jubluwu ci woon naxe. Nee na noonee, nee na ki nga xam ne moom mooy Nogoy Diouf daal moo ko dugal ci mbir mi. Te biñ demee ba ci biir, Nogoy Diouf moom ñëwul woon ci àtte bi. Adrien Waly Sarr nag moom daal nay delluwaat ci ay kàddoom ak ay déclaration ca enquête bu njëkk ba. Nee na moom daal dina jox lépp li nga xam ni dossier la, dina ko jox tribunal ba, waaye nag ci clé USB la koy def ak ay vidéo yi nga xam ni doomu Awa Ndiaye bu góor moom ci boppam moo ngi doon jël xaalis bi di 37 millions. Vidéo bi projeté nañ ko ci audience bi. Noonee ñu daal di koy déglu moom ti comme simple renseignement. Ki nga xam ne moom mooy jeune homme bi daal dinay déclarer ni Awa Ndiaye nekkul woon rek dëkkandoom kese. Dafa ni woon nit ku ki nga xam ne moom moo nekk ci vidéo bi. En tout cas daal dinay nangu ni maanaam fi mu ko toll daal rëy na lool, waaye nag lii moom dëgg rek mooy dëgg. Ci noonee daal nay nangu ni daal nay jox jël xaalis bi, waaye nag nee na xaalis bi daf ko joxaat ki nga xam ne moom mooy Nogoy Diouf. Noonee mu daal di jëlaat kàddu moom Adrien Waly Sarr di wax ni rek ci dernière remise de fonds bi nga xam ni am na, mooy bi mu koy mujjee envoyé xaalis bi 20 millions ci suñu koppar la woon. Awa Ndiaye moom ci boppam moo ko waxoon ni ko Auchan ci boppam moom moo paas, moom moo defoon ay commande cornichon. Ci noonee sax la mujj gi nee na ci la xamee ni nag loolee nga xam ne mooy culture bi kenn defu ko Sénégal, maanaam da ko gëmaloon ni daal Sénégal fii dañ fiy bay cornichon. Noonu sax la demee. Kooko di investir, di ñuy investir ba ci biir nag bi mu ko envoyé 20 millions ci la doog a xamee nag ndekete Sénégal kenn du fi bay cornichon. At kii bi nag, avocat bi nag di maître A D Ndiaye, moom gis na ni mbir mi daal abus de confiance mi ngi ci, waaye nag nee na client am nañ ko jox 60 millions ci suñuy koppar ngir li nga xam ne moom lañ ko teg, liñ ko naqariñ ko teg ci ginnaaw liñ ko sax jot a dugal. Nee na nañ ko dolliwaat yeneen 60. Moom procureur de la République nee na na yoon def liggéeyam, amul xàjj amul seen. Ci ginnaaw noone défense bi daal nañ koy assuré. Ki ko assuré nag mooy maître S Danfaxa. Moom ci boppam na nag tribunal ba ci titre principal daal na retenir rek délit ci bi délibéré bi nga xam ne nag article 457 def na ko. Selon avocat bi, amul benn fraude boo xam ne ci Awa Ndiaye la bawoo, waaye nag ñu daal di gis ni rek li war moom mooy dafa war a rembourser xaalis bi. Waaye nag maître D ba léegi moom lu mu wax moom mooy nee nañ na yoon def liggéeyam, waaye tamit nañ ko teg ci yoon, nañu xool tamit ay yi nga xam ni moom moo ci aju, ndax mbir mi kat am na yeneen yoo xam ne nee nañu leeru ci mbir mi nag. Dañ koo dàqandi ba le 17 juin bi nga xam ne moom la ñu jëm ngir mu gën a leer, ngir tribunal ba nag ñëw yéey yàbbi ci. Sama gars yi, kon mi ngi noonu.
Li moo nekkoon suñuy fait divers. Amoon mbégte ak contentement ci suñu ginnaaw ak suñu ginnaaw revue de presse, bien sûr, pour vous dire que ni kontaan naa trop. Fii nag laa koy bàyyi di xaar seeni réaction ci commentaire yi. En tout cas doy na waar, doy na waar moom, doy na waar lool. Léegi moom doo xamante koy wóolu, waaye tamit fit tamit bëri na, nit ñi dañoo am fit léegi. Mi ngi noonu. Kon en tout cas damay waxaat rek li ma doon wax, mbëggeel moo dox suñu diggante. Kon Yàlla ko Yàlla sàmm, sàmm leen, aar ñu ba ëllëg incha Allah ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.